Lan la? Lan la? Waaye yow nga bëri combat bi ba jàll ñu dogal nga daan.
Géej ba Ndakaaru jël Jóob am tëggin dafa yombul kon ma di tëggin ndax li ma fi def bari dama limal leen, dama limal leen, taju leen mu riir, dama limal leen. Daan sujeer mi ñuy soow maa ko ndax daan, Momar Doom mi ñuy soow maa ko ndax daan, Zallo mi ñuy soow maa ko ndax daan, Ousmane Diop ca Pikine maa ko ndax daan, Doudou Diop mi ñuy soow maa ko ndax daan. Dama ne Zallo Mbaye Sall.
Woo naa la doo ñaaw mbere xiya toro di beesim laaye korko yaa bay bay naaro bisaan naaro xaafi doosim la.
Waaw, doo ñaawe, doo ñaaw mbiri xiyaas duru tambe.
Maa jara faral parce que daa neex a mooy maa jara faral. Xoolal damay bëre di daan maa jara faral. Nga de.
Waaw waaw.
Bekay Mbay, Abdoulahad Ndiaye jéeyango promoteur càmm ngi noonu ki kan la waaye sama xarit. Man la maay ya nga la mbay biram nu maa nga ca wul maa jooja déggal ma ca ngonoon lu rëy maa jara faral maa ba tax du tax ma di waago ñaay li ma fi def bari na ma limal leen ma limal leen Ali Njaay mi ñu soow maa ko nax daan Mohamed Ali mi ñu soow maa ko nax daan daan Jafar mi ñu soow maa ko nax daan.
Tàccu leen waay, jug leen tàccu waay. Waaw waaw. Ah. Waaw waaw. Yéeg leen ci kaw fii. Ñëw leen fii booy ci
Waaw góore géwél mbay.
fii rek. Waaw waaw. Waaw waaw. Waay père waay.
Boobu tegal ma mu yàgg yaa ma laaj ma di la wax ndax damay faral damay saase.
Ah. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw.
Sutukum mutukum sutukum mata mutukum seeni xaram duma jàpp, seeni laar duma jàpp, ganaar naa leen soog a ñëw. Ku sàccoon bëgg a dem bëgg a def ko bagaar bëgg a ko te di la dàq roppalaan naaw ba tiim la boo yaboo bañ a dem ni xam ni ñaam fes nanu la ndaama watul ndaama léegi saa jax nëgu na.
Waay des waay. La 2STV waay. Allo. Eh waay.
Muus muus sa goro gën la muus moom mi xam ci koy doomam te ñaanu muus jinax du ko yëg yow muusu ba mel ne wadu ko maaba saxaar du dem gore ciy bëri fecc leen ma gis bëri fecc leen ma gis ay teere taalibe Seex la Saliou Lo sama mag la ngani ci aduna bi makan loo ma wax yow waaye Bécaye Papi Modou Mbaye Bécaye doomi Modou Mbaye waa masa masa ngay tàcc.
Nous essayons toujours de faire de la télévision autrement. Nous essayons à chaque fois de vous faire plaisir. C'est la 2STV, la télévision autrement. Baba Kairé. Àdduna xaar. Musu la seen signature jeex na. Seen signature bi yéen ñaar jeex na. Xaaral ñu mbokk yi ba tey vous êtes en direct sur la 2STV. Père Kairé. Père Kairé, ayca bismillah, ñëwal nii.
Waaw.
Ayca Père Kairé, wala nga jàkkaarloo ak caméra bi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Waaw, di sant Yàlla nag bu baax di julli ci yonent bi.
Ousmane Diop, nous sommes en direct. Ayca taxawal nii, kaay nii, kaay nii.
Vraiment am kontaan lool parce que làmb dafa soxla lii.
Voilà.
Ñun làmb lu ne la ñu defal, lu ne la ñu làmb defal. Donc en retour ñun dañu war a ñëw di delloo làmb njukkal. Loolu moom mooy tànk yi tey. Dañu ñëw Zallo, je me rappelle kii ñoo bokkoon en 2008 club muy man la woon Ousmane Diop Zallo feu Cheikhou Diène, Yàlla ko Yàlla yërëm. Jamono yu kalaaf dox na ñu bëre combat yu neex a neex. Adduna di dox tey ba Yàlla bàyyi ñu fi yóbbu ko moom, Yàlla ko Yàlla yërëm. Moo tax damay wax rek xale yi ñu xam ne li yëpp sport la, day jeex. Boo leen ci nekkee nag def leen ci seen jom ak seen fulla, parce que làmb yéen li ngeen fekkee ñun fekkee wuñ ko woon. Léegi la comme bu bari, mais léegi la discipline wala gën a bari, ndax lan ngir sponsor yi ñëwaat. Parce que làmb mënul dox sans les sponsors, na ngeen waxante dëgg.
Waaw.
Combat yi fi bëri yëpp am ci passé, ñun ñu ngi suivre, mais.
Amul benn sponsor buy ñëw ci làmb ji, te loolu c'est pas normal. Moo tax ñu on lance un appel solennel au chef de l'État, monsieur Macky Sall, bi nga xam ne moom la Yàlla def ci bintu réew mi, mu jël les sponsors sotti ko ci làmb ji ngir xale yu jariñu, parce que làmb facteur de développement bu ñu waxantee dëgg. Di wax na nag, di nuyu le président Bira Sène. Bi muy doog a ñëw,